Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, te di leen baal àq, te di leen baal wax, di ñaan Yàlla mi am njëggal ak sutura, yal nañu ko Yàlla defal àdduna àllaaxira, barke Baay Laay alayhi salaam. Waaw, tey nag liñ leen indiloon mooy wàllum kaaraange. Li ngeen di gis nag di kaaraange gu wóor goo xam ni képp koo xam ni am nga ko, masha Allahu, dugg nga ci gaalug mucc. Képp ku ko am ba jëfandikoo ko, da nga mucc ci mboolem pexey noon yi, moo xam muy nit wala jinne. Te it duñ la mën a lor si dara, te lépp lu ñu la def dana dellu sa aji def ja. Waaw, si lu gaaw, ndax lii moom du nekk loo xam dafay yàgg doomu aadama. Waaw, moom bu ko sangoo rek day gis ni am na lu mu laal ci aw yaramam. Muy kaaraange gu wóor. Nit nag bu muccee rek mos. Waaw, bu muccee rek mos, surtout jamono bi ñu toll nag, kaaraange moom lu ci waay am doyul. Waaye bii moom dafa bokk ci kaaraange yu gën a yéeme. Nga xam ni lii boo xoolee xilmu ramli la, mooy tomba yi ba tey. Ramli nag di xam-xam bu doy waar, bu kéemaane. Waaw, bu kéemaane kéemaane, masha Allahu, te it te wér. Noonu lañ ci amee tamit yeneen yoo xam ni dafay jëm ci wàllu bayre, lu gaaw la tamit ci bayre ak ubbi doomu aadama. Waaw, am na ci yoonu fal ak yoonu folli, waaye yooyu moom duñ ko liggéey. Waaw, duñ ci liggéey. Li ñuy def daal mooy li ñuy liggéey mooy liy jariñ nit ki, li koy muccal ci pexe noonu, li koy ubbi ci wërsëgam, ak li koy may bayre. Bu dee ku tukki la noonu, bu dee ku yëngu ci mbirum commerce noonu. Waaw, ci mboolem fànn yi, même aji tawat am na ci yoon woo xam ne boo ko liggéeyee, incha Allahu, bu ko jëfandikoo, bu dul feebarab dee dana wér. Waaw, dana wér moom bi isnillahi, incha Allahu rabbi. Lu jiitu loolu nag dañu koy seet, maanaam lu jëm ci wàllum ubbeeku. Danañ xool nit ki yaramam, xool ko ci ramli bi bu baax, génne ko ay saraxam, door ko mën a defal ñaan yi. Waaw, lii nag lu wér a wér la, loo xam ne lu gaaw, lu yéeme. Dama cay génne benn buntu rek, waaye lu baree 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 bare, macha Allahu, moom laa ci yor. Waaw, danañ xool nit ki ba tey ci ay mbiram, ci wàlluk yaram, wàllu wërsëgam, ak ci mbiri famem, ba ci mbiri njabootam, même douleur bi muy jàmbat ci yaramam te xamul lu ko waral, sabab ba ak sarax ba, ak mbiri liggéeyam, ak wàlluk noon, ak mbiri yaakaaram, espoiram, mbiri sëyam, wàllu néegam, ak ay dëkkaaleem, ak jamono bi mu toll, maanaam ci jamono bii mu toll, ci weer wi, ci bis bi, ak mbir mii mu nekk di ci yëngu, fan lay mujje. Loolu moom duñ ci wax luy deñ, ndax ba nu ko dalee def yàgg na, te it mosuñu see wax nit lu mu dindi. Waaw, xanaa kay da nga yéemu rek, doole yéemu, ndax ramli da di xam-xam boo xam ni xam-xam bu wér la, masha Allahu. Yàlla wàccee woon ko, joxoon ko yonentam yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Am na nag ay téere yu koy jàngale, comme bu mel ni téere bi man baxul usulu ramli, gis ngeen ni. Waaye dafa am loo xam ni baatin la, xikma, kurus moo la koy may, moo lay dimbali. Gis nga ba tey moo nekk ni xuruufi abajada yi nga xam ne moo ànd ak doomi ramli yi, par jàpp ay turu yonent ak turi saxaaba yi, alayhima salaamullahi, ñëw ci biddéew yi ak tabixa yi nit ñi, naari yu, hawa yi, maa yi, turaabi yu, yooyu daf koy génne bu baax a baax a baax. Ba ci biddéewu zowal, mustari, marih, samsu, zahratu, atarit, xamar, Waaw, ba biddéew yi jeex. Noonu la ñëwee tamit ci bis yi, topp it kër yi. Xam-xam la bu xóot, bu naxaree xam. Waaw, Yàlla moo lay dimbali. Lii bokk na ci ay yoonam pour xam ramli. Bari na lu nekk fi, waaye lu ci lu wér la tamit moom téere bi. Waaye nag dafa am yoo xam ni baatin la, Yàlla moo lay dimbali. Waaw, incha allahu. Loolu daal mooy li nga xam ni moom lañ leen indiloon, macha allahu. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina wa akramihim sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.